Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki Sénégal, mbokki seetaan Mbégte Koor, nu ngi dellusiwaat di àndaat ak yéen ci xadis du jour. Indiloon nañ leen xadis yuy wax ci njiit lu jiite bu jubalee ci ak jiiteem, la ko ca yàllay fayee bokk na ca ëllëg yowmal qiyaam mu dugal ko aljana. Tey xadis bi nu indi day wax ci bu jubalut, day wax ci bu jubalut. Payug Yàlla ci njiit lu jubal mooy mu dugal la aljana, bu maandoo, teg lépp ci yoon, doxal la nga xam ne moo taxoon ñu fal ko, la ko ca yàllay faye mooy mu dugal ko aljana. Waaye bu fekkee dafa wàcc yoon, dëngal, ñàkk a jubal, ñàkk a tegu ci yoon, ñàkk a def la taxoon ñu fal ko, sanction bi ko ci yàllay teg ëllëg mooy mu yóbbu ko safara, wal iyaadu billah. Ndax ñaar yooyu rek moom mooy am: liggéey ñu fay la, ñàkk liggéey duñu la fay. Xadisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jiite, ci ñaar yooyu lay séddalikoo. Responsabilité la bu kaw, bu kawe kawe jiite. Waaw, ñun ñoo baaxoo rek bu ñit jiitee ñu naan ko félicitation, ñee di fecc, ñee di wëy, ndeysaan, ñee di feete seen victoire. Victoire, ndeysaan, noonu lañ koy tuddee. Waaye diisaay bi ku ko xam, buñ la falee da nga war a tiit, da nga war a jooy, dañ laa war a massawu. Waaw, buñ lay ndokkeelin mu doon ndokkeelu subateel, mooy jot nga ci lii, demal liggéey. Waaw, jot nga ci lii, demal nga liggéey. Waaye la góor gi Ahmad Kan waxoon, kuñ dénk ngay sant ka ñaan, bu dee lu ñuy naan danga ko naan, lor ñépp ñuy mooloo ka ñaan, loolu gënul fii ak fa nu jëm. Dañ laa dénk rek, am ñu dénk la, ngay sant naan jërëjëf, kontaan naa ci li ngeen ma dénk. Waaw, bu dee lu ñuy naan danga ko naan, mooy di noosee lañ la dénk. Lor ñépp nag, mujj lor ñépp ñuy mooloo ka ñaan. Waaw, loolu man na xalaat fii ak fa nu jëm. Waaw, ci la waxe woon ne kuñ dénk ngay sàkki sarax, di defi ñaan, di toggi laax, war nañu laa xoolaat bu baax ca la nga nar ci fa nu jëm. Waaw, dañ la dénk rek ngay sàkki sarax, di defi ñaan, di toggi laax, mu ne war nañu laa xoolaat bu baax. Ndénkaane la, ndénkaane la. Ba tax na kon ba tey rek ñu ngi ci gunge gi nuy gën gunge son excellence monsieur le président de la république Bassirou Diomaye Faye. Yal na ko Yàlla jàppale mu am ndam, am réussite, ndax ñun ñëpp lay doon sunu sag. Waaw, kuy sénégalais boo falee sa njiitu réew, su amee sag yaa am sag, ba amul sag it mu nekk sag bu sàggee ko ci ñun ñëpp, te ñaanaluñ ko ko Yàlla, ñaanaluñ ko sunu bopp. Moo waral xadis yi di nekk ak fàttali ci moom ak ñi nga xam ne ni yëpp ñoom la nar a tànn ñu koy gunge ci liggéey bi, incha Allah. Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu taala anhu moo nettali ne inna ashadda ahli nnaari adaban yowma alqiyamati man qatala nabiyan aw qatalahu nabiyun wa imaamun jaa'irun. Inna ashadda nnaasi, inna ashadda ahli nnaari adaban, ki gën a tar ci waa safara mbugal yowmal qiyaamati, keroog bis penc, man mooy ka nga xam ne qatala nabiyan, dafa rey yenant, aw qatalahu nabiyun, wala ab yenant rey ko, wa imaamun jaa'irun, ak njiit lu dëng, njiit lu dëng, waaw, njiit loo xam ne dafa échec li taxoon ñu fal ko. Ñaar ñii ñooy ñi gën a tar mbugal ci biir safara. Biir safara dañuy gën a tarante mbugal, biir àjjana dañuy gën a kawente dëkkuwaay. Waaye bokk na ca ñuy gën a tar mbugal ëllëg yomal xiyaam ci biir safara mooy ku ab yenant rey, ku xeex akub yenant ba yenant rey la, wala nga rey ab yenant. Ak kan ñu jiital la ba noppi, la taxoon ñu jiital la defoo ko, nga topp sa bànneexu bakkan ca lañ la jiitale.
Kooku de bokk na ci ñi gën a tar mbugal ëllëg yawmal xiyaam. Xadis boobu Tabaraani moo ko solo. Ñëw na ci beneen riwaaya, Tirmidi solo ko: ashaddu naasi azaban yawmal qiyaamati imaamun jaa'irun. Ki gën a tar mbugal ëllëg yawmal qiyaam mooy njiit lu dëng, njiit lu échec li taxoon ñu fal ko. Am na beneen xadis boo xam ne Nasaa'i, Ibnu Xibaan ñoo ko solo. Abi Hurayra radiallahu taala anhu moo ko nettali. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sita ñeent, ñeent, ñeent ñoo xam ne ñu Yàlla jéppi lanu, ñu Yàlla mere lanu, ñu Yàlla sib lanu. Ñeent. Ca biir ñeent ña mu boole ca njiit lu dëng, njiit lu dëng, njiit lu dëng. Ñu fal la ba noppi nga jubadi, wàcc sa yoon, topp sa bànneexu bakkan, di def lu la neex, teral ku la neex, teddadil ku la neex, injustice installé wu, anarchie installé wu, say nit, sa parti, sa fàtte li ñépp bokk taxoon ñu jiital la ngir nga doxal ko. Kooku de ku Yàlla jéppi la. Ni ko nit ñiy jéppee, nga xam ne fi population yi di mujjee ak seen président ci vote ngir sanctionné ko, vote ngir sanctionné ko. Fekk na sunu borom moo ko njëkk a jéppi laata population ba di jéppi njiit lu mel noonu. Yàlla bu mu dal sunu njiit lii ñu fal bees ak ñi mën a mataan yëpp ñu jiite ko, gunge ko ci liggéey bi. Waaw, te liy tax du leen fal rek mooy ñu bàyyi xel lu mel nii. Buñ la falee, du dañ la fal ngir nga fuuy. Falu fuuy rek, folli ko moo ci topp. Ku falu fuuy, folli ko. Waaw, amaana la, responsabilité bu rëy rëy la ñu fal la, jiital la. Moo xam direction lañ la dénk, moo xam ministère lañ la dénk, moo xam, moo xam, moo xam, moo xam. Réew mi ñëppay jooy yu bari yu dëng yu ñu war a jubadi, yu ñu war a jubbanti, yu bari yu dëng yu ñu war a jubbanti. Kuy jubbanti yu dëng nag, faaw nga jub. Waaw, faaw nga jub. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na ñeent ñi: albayaawul xallaaf, mooy kuy waat ba, kuy jaay ba noppi fu mu toll di waat. Ku Yàlla jéppee ngi noonu. Waxal lii lay jar rek, noppi ci, ku bëgg a jënd, ko bëggul bàyyi. Waaw. Wal fatal muxtaalu, ak cam suy ngand ngandlu, di tiitaru, di wane boppam, di fëgg dënnam. Wa sayxu daani, ak mag muy njaaloo, wala ku sangeew ba noppi di njaaloo. Ñaar yooyu yëpp day dox ci prix mi. Wal imaamul jaa'iru, ak njiit lu jubadi, njiit lu jubadi. Kooku tamit ku Yàlla jéppi la. Li ma doon xadiisu tey bi, ba ëllëg ak jàmm ci beneen xadiis. Wasalaam.